Kon képp koo xam ne dafa liir texte yi te déglu audio yi ma wax ak texte bi ma liir, dana ci déggee ay mbir, dana ci déggee ne waa ji li muy jëlee lépp maanaam mi ngi ko jëlee ci ku ñuy wax Tahir Maygere ci téeréem bu mu tuddee at Tuhfatu Saniya li tawdixi tariqati tijaniya. Loolu moom feeñ na ci wax ji, ndax fu mu waxee ci moom lay dellu ba texte bi di jeex, ba texte bi di jeex. Danañ ci gis itam ay mbir yoo xam ne gàll na ko texte bi, te texte bi même su fekkoon ne lii kese li mu indi kese moo doon texte bi, li mu ci déggee loolu mënta nekk. Maanaam li mu tàmbalee wax ji ne inna daaira hadihi fa hadihi daaira ibaratun an ibahati almaasi bi shatta anwaiha lil muridina attijaniyin maa takafuli lahum bisaadati al uxrawiyati ida maatu. Loolu mënul nekk ci texte bi, kenn mënu ko cee déggee. Inna lillahi daairatan, ñu liiraat texte bi, moom dafa wax ne Yàlla am na daaira boo xam ne nangam ak nangam ak nangam. Amul fenn ci biir texte bi fu fi Cheikh waxee ne daaira boobu yéen tijaan yee ko moom, wala man maa nga ca biir man Cheikh, wala yow mi may waxal yaa ngi ci biir, wala yow boo faatoo defal lu la neex, wala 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 wala, dara nekkul ci texte bi. Même su fekkoon ne texte bi lii mu wax kese mooy texte bi laa wax de, li mu wax noonu loolu mënu ci nekk. Muy benn. Ñaareel ba itam texte bi du lii mooy texte bi, du fii la tàmbale, du fii la yam. Même li mu ci jël dafa am lu mu ci tëb lu baree baree bari loo xam ne amul fenn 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 fu mu ko indee ci biir texte bi. Da koo tëb carrément, waxuma la ak lam tëb ca kaw ak li mu tëb ci suuf, indiwul sababu li tax sax ñu envoyé ko, maanaam texte bi ci kan la jëm ak lan la ci Cheikh wax ak lan la ko Cheikh wax. Fi texte bi yem wala tarwiin googu mu wax, ca la texte ba tàmbalee, texte ba ci foofa la tàmbalee. Daanaka maanaam wax ji dëgg-dëgg wa amma ma aiduka bihi, la taxoon mu koy envoyé texte bi, la taxoon Cheikh bind texte di ko envoyé kilifa googu, mi ngi doore ci li mu koy waar moom Cheikh, waaye doorewul ci ñaan gi mu ko ñaanal, doorewul ci dara. Léegi ni may def mooy dañuy liir texte bi ci biir Jawahirul Maani, léegi su ko defee ñu xam fan la texte bi tàmbalee ak fan la yem. Mbokk yi, da ngeen di ànd ak man liir texte yi ma dugal. Texte risaala bi ma dugal mooy risaala bi borom Taqdir Asxaas di wax, ñu xam fan la risaala bi tàmbalee, ñu liir ko ba mu jeex ba xam lan lay wax. Léegi suñu ko liiree ba mu jeex nag, ci la ñuy xam lan moo xew dëgg-dëgg. Texte yi ma dugal nag bokkut ak nusxa Jawahirul Maani. Jawahirul Maani bind bi dafa xaw a sew te xonq, xëy na du leer ci yéen. Ma indi nag bind boo xam ne këyit bu weex la, ñépp dañ koy mën a liir facilement. Dafa am ku ñuy wax Salaahuddin Tijaani, muhaddisul ASR, gaa yi wax yépp moo leen man ci ilmul xadis fuuf, gën leen a bari ay téere yum bind ci ilmul xadis nag, ak lépp lu jëm ci ilmul xadis, am ci ay asaanit yu dul jeex, di riwaaya ci sanadam. Moom moo bind téere bi tuddee ko arraxiqul maxtuum fi tariqati al qutb al maktuum. Ci tariqa cheikh la ko bind. Ab tijaan bu mag la, égyptien buy dund, mi ngi dund ba léegi, Yàlla na ataala allahu baqaa. Ci téere boobu nag daf ko xaaj ay xaaj, juróomi mujallad la. Mujalladu ñaareel bi daf ko jagleel uniquement pour risaala yi nga xam ne moom la cheikh yónnee jëme ko ci ay nit. Risaala yi kese moo nekk ca mujallad boobu. Foofa lañ dem jëli risaala bi nag na mu nekkee foofa ci téere ba, te noonu la nekkee ci Jawahirul Maani, ñu indi ko ndax moo gën a leer. Mooy ar risaala sadisata achar, mu ne ila baadi ru'asaai dawla, mi ngi ko jëmee ci kenn ci ñi jiite réew mi. Mu ne baadal basmalati wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa baada xamlillahi jalla jalaaluhu wa azza kibriyaauhu taala izzuhu wa taqaddasa majduhu wa karamuhu. Gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi saa sallam, mu ne yasilul kitaabu Sama téere bi wala li may bind nii dana yegg ilal allaamati nabih addarakati alfaqih. Ki borom taqdis di wax ne ku bari ay tooñ la, ni mu gisee risaala bi daal, nee na kañ ko jëmale kooku ab jaa'ir la, xaakim jaa'ir, maanaam nit ku dëng la woon. Te kooku moom la Cheikh di melal nii ne boroom xam-xam bi nga xam ne dafa yeewu lool, ki nga xam ne dafa yegg fu sori ci xam-xam, faqih bi nga xam ne xulwi shamail, karimil axlaaqi wal fadail, fulaan ibni fulaan, ki nga xam ne boroom jikko yu kawe ya, moom laa yónnee sama lettre bi di la wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu wa taxiyaatuhu wa rahmatuhu. Mu ne min kaatibihi ilaykum, risaala bi mi ngi jóge ci ki ko bind jëme ko ci yow, jëme ko ci yéen. Kooko mooy kan? Al abdul faqiru ilallah, jaam bi nga xam ne moom moo soxla boroomam te mënu koo ñàkk, Ahmad ibn Muhammad Attijaani Alxasani. Mu ne wa baad, gannaaw loolu, nasalullaha jallat azamatuhu wa taqaddasat asmaa'uhu wa sifaatuhu, ñi ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moom màgg na lool ak màggaayam, ay turam sell ak i jikkoom ak i melokaanam, an yaj'alaka fi dunya wal axira min axyaaril umma, Yàlla na la Yàlla def yow kii may jox lettre bi nga bokk ci ñi gën ci xeet wi. Wa an yaj'alaka mimman yanzuru fihim bi ayni al inaayati wal istixlaasi wal mahabbati al kaamilati minhu. Mu ne Yàlla na Yàlla def ci ñi nga xam ne daf leen di xoole bëtub ñeewant, bëtub sellal, bëtub mbëggeel gu mat sëkk gu jóge ci moom Yàlla, wa xuluusi lixtisaasi, ak tànn gu set wecci gu mu lay tànn. Yàlla la Yàlla defal loolu. Xatta takuna zunubaka, ba sa bàkkaar yépp nekk kala shay, comme du dara, maanaam bàkkaar yi ñu far ko ba mu mel ne dara amu ci woon. Wa xatta takuna xasanaatuka maqbulatan ala ayati xaalin kunta, sa tiyaaba yi nga def itam mu nekk loo xam ne lu Yàlla di nangu la ak nu mu doye di doye di. Lii ma la ñaanal nag, wa iyaaka an tastabida hada, maa ngi lay wattuloo nag ngay sori lool yi naan noonu li ma ñaanal ni munta nekk, déedéet, bul def lool de. Fa inna lillahi, fii la loo tàmbale, daf ne sax i'lam, i'lam boobu moom moo ko ci tëgg, i'lam anna lillahi, déedéet, fa inna lillahi, bul sori loolu, bul wax ne loolu mënul nekk. Fa inna lillahi subhanahu wa taala daairatan min fadlihi, Yàlla am na ak kuréel goo xam ne ci mbaaxam la ko formé. Kuréel googu jaalaha maknuzatan min warai xutuuti dawair allati hiya dawairu l amri wannahyi wal jazai xayran wa char aw charra. Mu ne daaira boobu te mooy daairatul fadli, Yàlla subhanahu wa taala daf koo denc ca gannaaw ndigal yi, daairatu ndigal yeeg tere yeeg kii yeeg yu mel noonu. Maanaam ngay jëf ñu lay fay, ngay def lu bàkkaar ñu ngay def lu ñaaw ñu bindal la bàkkaar, nga def tiyaaba ñu bindal la daraja, nga def lu baax ñu fay la, nga def lu bon ñu nangam la. Loolu Yàlla am na geneen kuréel goo xam ne tamit loola doxu fa. Maanaam noo manti mel Yàlla dalay jéggal, noo manti mel Yàlla dalay jéggal, loola am na. Te bul wax ne Yàlla mënuma caa dugal, bul wax loolu. Lii la Cheikh wax. Mu ne fa inna hadihi al maratib hiya maratibu umumi al xalq, maanaam lii nga xam ne moom mooy daaira yii ñuy wax, nga xam ne da ngay jëf ñu fay la, boo jëful ñu duma la, boo defee nangam ñu kii la. Am na feneen foo xam ne moom bu la fa Yàlla dugalee, boo defee lu baax Yàlla dan la fay, boo defee lu bon noo manti mel daal yërmande Yàlla dan la làmb foo manti nekk, waaw, faw Yàlla jéggal la. Loolu nag Yàlla am na ko te man na ko. Kon Yàlla mën naa jël sa bàkkaar yépp effacé ko, Yàlla mën naa jël sa tiyaaba yépp, lu woyof ak lu dëng ak lu moy toog yépp, lu mu suufe suufe, lu mu tuuti tuuti, matul, des na tuuti nangam ak nangam, waaye du tee Yàlla daal la koy kiiwal, daal la koy nangul. Loolu mën naa nekk. Kon loola laa tastabi, bul sori loolu. Daaira boobu nag daairatu hiya daairatu ixtisaasihi wa istifaihi. Daaira fadliya boobu mooy daaira tànnub Yàlla ak ab setteem, mooy jël ku ko neex mu dugal ko ci, liman shaa min ibadihi min xalqihi. Wa hadihi daaira Lii nañ ko jàpp, ñëwul ci biir waxi borom taqdisul asxaas, wax ji mu wax loolu ñëwu ci. Lii may bëgg a wax di wa hadihi daaira, daf ne rek wa hadihi daaira fa yadauha liman shaa min xalqihi, daati def ay point ya mu def nag lii moo ca nekkoon. Mu ne wa hadihi daaira bi jaalaha subhanahu indahu faydan faidan min bahri l juudi wal karam. Mu ne daaira boobu Yàlla daf koo def mu nekk benn faydu rek buy walangaan boo xam ne mooy xool ku ko ci neex mu tàbbal la ca. Loolu mi ngi jóge ci géejug tabeem ak géejug teddam la jóge. Laa yatawaqafu fayduha ala sababin wala shartin wala zawali maani. Waaw, ngir mu dugal la ca nag du tege ci ab sabab, ñaan nangam ngay def pour mën a dugg ca foofa, nangam ngay def pour kii, wala charte naan lii ngay def wala nangam, yooyu yëpp amu ci. Wala zawali maani, wala ñu naan nangam ji daal boo demee ba bàyyi ko ci la Yàlla di tànn dugal la foofa. Déedéet, Yàlla mooy xool ku ko neex mu dugal la foofa, du konteeti say jëf, loo def da nga dugg àjjana bi gayri xisaabin wala iqaab, loolu mën naa nekk. Balil amru fiha waaqiun ala ixtisaasi machiatihi faqat. Yàlla moom lay soob rek mu jël ab jaamam dugal ko foofa. Lii ma wax nii loolu nekkul ci kii bi, da koo tëb, mooy point yi mu defoon tëb ko, te loolu lu am solo la ci mbir mi. Waaw, dana dindi lu bare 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 ci li nga xam ne moom la wax. Mu ne wala yubaali bi man fiha awafa bi man kaana fiha awafa bil uhudi am laa. Ka fa nekk nag bu ko Yàlla xasee ba dugal foofu ci baaxam, kenn dootul xool ba xam moom def na li ko war wala defu ko, jaar na ci siraatal mustaqim am saqata min al maasi fi tariqi al waxim, loolu dootu ko xool. Laa yubaali bi man fiha liman aata wala ala maada aata, du xool la muy joxe ak la ka mu ko jox, yooyu yëpp. Wa man waqaa fi hadihi daairati min xalqillahi kamulat lahu saadatu bila shawbin wala bila shawbi alamin wala tarwi. Képp ku Yàlla baaxe nga dugg ca daaira booba, Yàlla boole la ca jaam ñooña, xamal ne yow tedd nga àllaaxira, te dara du la metti wala dara di la tiital. Loolu moom na ci sa xel dal. Képp ku Yàlla boole foofu, te Yàlla na la ca Yàlla boole, kon ci ñaan la nekk nii, Yàlla na la ci Yàlla boole. Bu la ci Yàlla boole, sa bàkkaar yépp daanaka dañ faqu, sa tiyaaba yépp Yàlla da koy, sa yu baax yépp Yàlla da koy nangu ak nu mënti mel. Fii la borom taqdis asxaas yam. Lii ak ñaan la, tàmbali gi yépp ak ñaan, Yàlla nga ca bokk, Yàlla am na nangam, te loolu kenn mënu ko weddi. Yàlla am na ñoo xam ne du leen xisaab, du leen iqaab, ñoon lan leen def te defuñu dara tamit. Léegi kon mbokk yi gis nañ ne maanaam fi Cheikh doon waxee mooy mi ngi ñaanal kooku Yàlla dugal ko ci daayiraam bi nga xam ne moom mooy xool ku ko neex moom Yàlla mu dugal la ca, ngir ne mbaaxam kese moo waral loolu moom Yàlla subhanahu wa taala. Léegi daayiraam boobu nga xam ne nag mooy xool ku ko neex mu dugal ko ca, Yàlla subhanahu wa taala Yàlla na la ci dugal yow. Su la ci dugalee nag say bàkkaar kenn dootul konteeti def nga defoo, yooyu yëpp yërmande Yàlla ak mbaaxam rek moo fa nekk foofu. Daayiratul fadl la foofu, du daayiratul adl, du caageen day xool li nga def ñu lay fay, li nga deful kenn du la ko fay, loo fa kii ñu duma la, loo fa nangam ñu nangam la, loolu amu fa. Waaw, amul dangaa jëfe ndigal dañ laa war a fay, dangaa def safaan dañ laa war a duma, loolu amul foofu. Noo manti mel Yàlla day nangu sa jëf. Loola Yàlla na la ko Yàlla defal, Yàlla na la Yàlla boole ca ñooña nga xam ne daf leen di dugal àjjana ci mbaaxam moom, waaye du caagin dañoo def dara. Bu la ci dugalee nag am nga saada uxrawiya, am nga saada, am nga texeg àllaaxira, doo sonn, doo tiit, doo jàq, dara du la dal. Yàlla na la Yàlla du, yéen a ngi déglu bu baax, Yàlla na la Yàlla dugal foofa. Foofa nag lan mooy wone ne am na foo xam ne Yàlla dana la fa dugal te du konteeti say bàkkaar? Loolu moom am na ci xadis yu wér wér yoo xam ne ci saxiixu Muslim, ci saxiixu Muslim, waaw, xadis yoo xam ne dara da cee sikkut. Aïcha nettali na yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ab xadis ne inna Inna Allaha xalaqa lil jannati ahlan xalaqahum laha wa hum fi aslaabi aabaihim. Waaw, wa xalaqa linnaari ahlan xalaqahum laha wa hum fi aslaabi aabaihim. Yàlla bind na aw nit ngir aljana kese. Ñooñu bam leen di bind ngir aljana kese, ñoom juddooguñ. Ñooñu bu ñu juddoo ba defi bàkkaar, ba def li nga xam ne moom la ñuy def lépp, est-ce que dafay wàññi ci jëf liñ leen Yàlla bindaloon? Dafa am lu ci wàññi dara? Loolu moom dafa bari. Maanaam Yàlla ci boppam moo tax mag ñi buñ daan ñaan dañ daan Yàlla Yàlla nga ma jëflanteeg ci sa fadl. Waaw, wa kun lahu muaamilan bil fadli wala tuaamilan lahu bil adli, awadtani bil fadli wal ixsaani fa bihima wathiqtu bil ayqaani. Yàlla bu la jëflanteeg yow ci mbaaxam doo sonn, waaye bu jëflanteeg yow ci maandute, teg li nga jëf mu jëf mu fay la ko, li nga lim la digal te defoo ko mu duma la ca, kon da nga sonn lool, da nga sonn lool. Waaye Yàlla na la Yàlla jëflanteel, dugal la ci daayiraam bi nga xam ne ku mu ci dugal texe kese moo fa am, foofu texe di amu fa. Yàlla na la ca Yàlla dugal, Yàlla na la ca Yàlla dugal. Kon gis ngeen fi wax ji nekk. Loolu ak ñaan la woon ci muqaddima téere bi, ci muqaddima risaala bi, ci tàmbalima lettre bi. Mu tàmbali nag li tax mu envoyé ko lettre bi, mu ne ko wa amma ma a'iduka bihi, li ma lay conseiller di la ko ñaax nag mooy déglul, fasma ma yaquluhu rabbuna fi kitaabihi, déglul li Yàlla wax ci téeréem bi, wa kafa bihi waa'idan, Yàlla rek man duma waare, Yàlla rek doy na waaraate. Waaw, wala wax ji Yàlla wax rek doy na waaraate. Yàlla nee na yaa ayuha alladina amanu ttaqu llaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li gad. Yàlla wax na ne ba tey yaa ayuha alladina amanu ttaqu llaha wa qulu qawlan sadida. Yàlla wax na ba tey ne wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqu llah. Yàlla wax na ba tey wattaqu yawman turjacuuna fiihi ila allah summa tuwaffawna ila allah ba ci wahum la yudlamun. Yàlla wax na ba tey yaa ayuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Déglul wax yooyu Yàlla wax, loolu doy na waaraate. Est-ce que ki muy waxal dafa dugg ci daayira bi wala déet? Est-ce que ki muy waxal moom Cheikh daf ne ko ci daayira bi nga bokk wala déet? Est-ce que ki muy waxal war na ko xool? Moo tax yii yëpp moom indiwu ko ci téere bi, indiwu ko ci risaala bi abadan, ndax soxlawu ko. Loolu boo ko indee dafay am tanaqud ak li nga fi indi woon. Mu yokk ca leneen, lii tamit ñëwul ci wax ci i'lam annaka fi martabatin, yow xamal ne yow kilifa gi dangaa nekk ci martaba joo xam ne, wala ci étape bu la Yàlla teg boo xam ne qad xawat maa laa yuxaatu bihi min alxayraati wal buruur, lépp luy xéewal ak lépp luy yiw dafa nekk ci fi nga taxaw. Wa jamaata maa laa yantahi ila gaayatihi min albalaa'i wa shurur, fi nga taxaw itam lépp luy musiba ak luy balaa daf fee nekk. Wa anta waaqifun baynahuma fi hadihi almartaba, nga taxaw ci diggante boobu nag. Lan moo tax? Ndax ki nga xam ne moom mooy kilifa réew mi, kooku kay lépp luy xéewal ma nga fa, waaye lépp luy balaa ma nga fa. Ndax lan? Bu jëflanteeg réew mi wala niti réew mi wala société bi ci jëflante bu rafet, faj seeni aajo, faj ñi feebar, defar oto yi, defar tali yi, defar poste de santé yi, nit ñi faju, nit ñi wér, nit ñi am naataange, nit ñi nangam, kooku kay lépp luy xéewal mën na ko am. Waaye su fekkee dafa noot nit ñi nag, di leen dóor, di leen torturer, di leen di def ay ñaawteef ci réew mi, di def nangam lu nekk mu daganal ko, kooku tamit lépp luy balaa ak lépp luy ak mbonte mi ngi fa. Kon martaba bi nga nekk lépp fa nekk, lu bon ak lu ñaaw ak lépp nga fa, yow nga taxaw ci seen diggante nag. Kon faraqibillaha fi qalbik, na nga bàyyi xel ci sa xol. Kooku danañ ko wax ku nekk ci daairatul fadlaak nan la Cheikh dafa woote da ci loo xam ne Cheikh daf ne waa ji yow de Maa ngi lay nuyu, di la sant, di la nangam, maa ngi lay ñaanal Yàlla tànn la ak tànneef goo xam ne lépp loo defoon ci bàkkaar Yàlla dootu ko compter, lépp loo def ci tiyaaba ak lu mu suufe suufe, lu mu manqué manqué, Yàlla daat koy nangu. Loolu Yàlla na am, ndax Yàlla tamit dafa am ay mbiram foo xam ne fa lay dugal ay nit yoo xam ne bu leen fa dugalee dara du ko compter ci ñoom. Daf leen di dugal aljana direct, daf leen di yërëm direct, daf leen di kii, du xool seeni ñaawteef. Loolu am na, Yàlla la ci Yàlla boole. Daal ne ko nag li tax ma envoyé woon lettre bi nag mooy di la ñaax ci lii. Fi nga nekk dafa am lépp a fa nekk. Kon nag na nga bàyyi xel ci sa xol, na nga fuglu Yàlla fii qalbika, ci sa xol. Wanzur ila xalqillaahi bi ayni shafaqati, na nga xool jaami Yàlla yi. Xam nga lii moom borom téere bi jàppuma ne ñeme na koo def buurub Arabie Saoudi, wala mu def ko kenn, wala mu envoyé ko njiitum réew mi ci Sénégal, wala kenn ci kilifa yi, di ko ñaaxee noonu, ne ko na nga bàyyi xel ci li ngay def, na nga xool jaami Yàlla yi ci xoolub yërmande, xoolub ñeewant, ci bëtub ñeewant. Wa li daifihim wa miskinihim bi ayni rafati wa qadaai xawaijihim, na nga xool way lompañ ñi ak ñi nga xam ne dañoo nekk ay masaakin, na nga leen xool ci bëtub ñeewant ak bëtub yërmande ak faj seeni aajo. Wa iyaaka, maa ngi lay moytuloo yow kilifa gi, wal istihzaa, ak di saboote, wa tawaani bihim, ak di leen doyadal, fii tabliixi umurihim, ci ñàkk a yóbbu seeni mbir, ila mawlaana sultaan, ci kilifa gi nga xam ne mooy maanaam mën naa am ki muy waxal ministre la, waaye li nga xam ne moom la gaa yi di jàmbat, bul yokkat mukk ngir ñàkk koo eggale ca fa mu war a teere ji, te mooy kilifa réew mi. Loolu maa ngi lay moytuloo nga leen di saboote ak di leen di kii, ndax ne ñoom seen loxo jotul seen gannaaw. Maa ngi laaj ba tey, su fekkoon ne Cheikh dafa am lu ñu tuddee daairatul fadliya, est-ce que du ci dugal waa ji benn yoon nga xam ne lu mu def rek baax na? Est-ce que du wax ne moom Cheikh ma nga ca biir, wala taalibe mi ñi ngi ci biir, wala nangam? Waaye lettre bi de loolu lépp amu ci, loolu lépp amu ci. Kon li mu waxoon ak lim ci taaliq ak mulaaxazaat yi mu ci def yépp amul benn sens. Loolu lépp ay tooñ la rek, ci tooñ lañ ko mën a digal. Mu continuer wax ne fa inna lillahi, yéen a ngi topp lettre bi, li may wax ak li ngeen di déglu ngeen ko booleeg li may wax man. Mu ne ko fa inna lillahi subhanahu wa taala nadaran fi l abdi inda kulli nadaratin yanzuruha. Jaam bi saa suy xoole, Yàlla am na xoolin wu mu koy xool moom jaam bi. Fa man ra'aahu min dhawil uluwi wal irtifaa nadara fi xalqihi bi ayni rahmati wa rafa. Képp koo xam ne danga bokk ci way kawe yi ak ñi yëkkatiku, daati xool jaamam yi, jaami Yàlla yi, nga xool leen ndax Yàlla mi ngi leen di bàyyi xel ñoom itam, nga xool leen ci bëtub yërmande ak bëtub ñeewant. Wa xafada lahum janaaxahu, mu wàcce leen am tiitam, maanaam doo leen xoqatal, doo leen kii, nga yërëm leen. Wa nadara ilayhim bi ayni idaafatihim lillahi taala, nga xool leen ci bëtub jokk gi ñu jokk ci Yàlla, maanaam da nga naan ñii jaamu Yàlla la ñëw, dañ leen idaafa ca Yàlla, nga xoole leen bët boobu. Wa azamahum li hada nadar, mu xool leen ngir ne ñii Yàlla daf leen a bàyyi xel, Yàlla daf leen i xool. Wa saaraa fi qadaai xawaijihim bi ma yaqdiru alayhi, mu gaawantu, képp ko xam dafa gaawantu ngir faj aajoy jaami Yàlla yooyu ca la mu man. Wa kaana dhalika minhu, loolu jóge ci Yàlla, jóge ci moom, mu def ko rek ngir Yàlla rek, ngir Yàlla. Su boobaa lan mooy am? Cheikh ne nazara fiihi rabbuna, sunu borom subhanahu wa taala dana ko xool moom kilifa googu, su fekkee ne noonu lay xoolee jaami Yàlla yi ñi mu jiite, Yàlla dana ko xool bi ayni rahmati wa ayni takrimi wa taazim, Yàlla dana ko xool ci bëtub yërmande ak bëtub tedd teral ak bëtub màggal.
Wa saaraa fi qadaai xawaijihi, moom kilifa googu di xool jaami Yàlla yi ci bëtu yërmande, di faj seeni aajo, Yàlla dana gaawantu faj aajoom yi moom. Wa kalaahu kalaatal walidi min abihi, dana ko sàmm ni nga xam ne noonu la ñuy sàmmee, noonu la waajur di sàmmee doomam ji doog a judd. Fa yaa saadata man zafira bi hadihi nadrati bayna rabbihi, bayna rabbi, maanaam texe ñeel na ki nga xam ne am na wala woomal na ci am gu mu am xoolub Yàlla boobu, nga fexe ba Yàlla xoolee na noonu. Te loolu li tax nga mën a am xoolin boobu mu jóge ci Yàlla mooy ni ngay xoolee jaami Yàlla yi. Su fekkee ne da nga leen doy dal, Yàlla daf lay doy dal. Soo leen yëkkatee nag, Yàlla dana la yëkkate ba ci kaw. Wa man kaana ala al uxra, képp koo xam ne neneen lay xoolee jaami Yàlla yi nu bokkut ak ni ñu waxoon, wal iyaadu billah, Yàlla nañu Yàlla musal ci lii may bëgg a wax, min adamil mubaalaati bi xalqillah, ci ñàkka faale jaami Yàlla yi. Maanaam képp koo xam ne su fekk, maanaam kilifa gi lay waxal, su fekkee ne da ngaa xoole jaami Yàlla yi ci xoolin bu suufee, di ñàkk a faale, di leen ñàkk a faale ak di ñàkk a faj seeni aajo, wa tabaudi an qadaai xawaijihim, ak di ñàkk a faj seeni aajo, wa tanaa'i an rahmatihim, di jéem a sori seen yërmande, maanaam di leen ñàkk a yërëm, wa shafaqati fihim, kooku nag fa jazaauhu, lañ ko war a faye, kooku lay fayam dëgg-dëgg, maa huwa, nekk na loo xam ne maalumun, lu ñu xam la, fi naari, ci safara. Yàlla wax na ko ci Alquran ci ñi nga xam ne ñoo melokaanoo melokaan woowu, fii man ittasafa bi hadihi sifa, ñoom la Yàlla waxoon ne xuduuhu faatu faxulluuhu thumma aljahima sallu, ba fa mu waxee ne ila qawlihi innahu kaana laa yuminu billahi alazim wala yaxuddu ala taami almiskin. Ñooña daawuñ joxe aw ñam, daawuñ dimbali nit ñi, daawuñ leen yërëm, daawuñ faj seeni aajo, daawuñ nangam nangam. Ñooñu luy seen kii te ñoo jiite réew mi, safara rek, safara, safara rek. Kooku ku amul fit, Yàlla kese kese ñor la, doo ko wax. Man bokk xawma benn salafi bu mos a bind benn leetar jëmee ko ci benn kuréel wala benn kilifa wala benn président wala benn buur ci buur yi di ko xuppee nii. Te Cheikh ba mu paree ca wax ja daf ne ko fa leetar ba jeexee, wa haadha yakfi, lii ma wax nii doy na, ini taata, su fekkee ne kuy waaru nga, lii su fekkee ne ku bëgg a waaru nga rek, lii moom waar na ku ne. Wa nasalu llaha laka tawfiqa wa rachad, ñi ngi ñaan Yàlla mu defal la tawfiq ak njub, wal xaraqa, Yàlla labal la fii baxril huda wa sadaat, Yàlla labal la ci géejug gindiku ak géejug ne coow ca yoon wa. Innahu waliyu dhalika walqaadiru alayhi, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, radiyallahu an cheikhina Ahmad Tijaan. Cheikh lii la wax waa ji. Ana daairatul fadl bi Cheikh di woote ci biir lettre bi, ana mo? Ana fu Cheikh waxee ci biir lettre bi ne daairatul fadl boobu ñi ko am diw ak diw la? Ana fi Cheikh waxee ci lettre bi ne man damay woote woo daairatul fadl wala man daairatul fadl laay woote woo? Ana li Cheikh wax ne foofa soo fa nekk loolu dafa génn sharia bi wala nangam ak nangam? Maanaam ku liir lettre bi ci boppam doo wax li boroom taqdis wax. Ñaar moo mën a am nag su boobaa, ñu ne boroom taqdis de moom dafa roy ci Maygari, dem liir la Maygari wax, mu copier ko indi ko. Kon su boobaa dañ koy jéggal. Ndax lan? Ndaxte moom delluwul ci Jawahirul Maani pour lire lettre bi ci boppam ba man koo xam, waaye dafa doyloo keneen. Loolu laa jàpp man sama rafetu njort. Wala ñu wax ne beneen bi ci des nag boobu dafa garaaw, ñu wax ne moom ba mu gisee Maygari mu bind loola, dafa dellusiwaat ci Jawahirul Maani, liir Jawahir, liir lettre bi ba mu jeex, daati bind lim bind. Su boobaa nag leneen la ñuy wax. Kooku loolu jekkul ñu koy wax ci borom xam-xam. Waaw. Kon man li may jàpp moo di ne waa ji Dafa yem ca la diw bindoon, mu yem ca loolu copier ko, te su boobaa tamit dana des lu baree baree bare ci al manhaj al ilmi daqiq. Loolu du am. Tooñ lay tudd itam, kooku kenn du ci werante, ndax waxal nga nit ki loo xam ne moom waxu ko, tuumaal nga ko, wax nga ne ko day woote nangam ak nangam, te fekk texte bi ci boppam yow li nga jox nit ñi loola lu baatug woote amu ca. Moo tax moom ci biir wax ji bi muy munaqasha wax ji dem na ba naan waaw donte Cheikh sax wootewu ko, waaye ñàkk koo wooteem googu kenn mënu cee déggee ni loolu tegtalewul ne moom wootewu ko ci feneen wala na yooyu yëpp, maanaam jéem a rafetalaat wax ji la gannaaw ba mu ñaawee ba pare. Am na yu jafe-jafe dafa jafe nag yoo xam ne mënul nekk ci li bu ñu bëggee dégg li nga xam ne moom la borom taqdisu asxaas wax. Loolu mënuñu koo dégg ndax lan dafa am yoo xam ne mënta nekk. Li Cheikh wax ne ko nekk nga ci diggante ñaari martaba, mooy yiw wu baree baree bari ak musiba wu baree bare, te yaa ngi ci digg bi. Moytul nag te nga xool jaami Yàlla yi ci xoolug yërmande, nga faj seeni aajo, nga nangam ak nangam. Loolu munta ànd ak defal lu la neex ci bàkkaar ndax yaa ngi ci daa'iratul fadl. Ñaari wax yooyu mënuñoo ànd. Muy benn. Dana jafe lool nga gis benn ponkal boroom xam-xam bu mën a wax xupp aw nit koo xam ne dafa jiite am réew, nga mën a xupp ko xupp gu tàngee nii wala gu mel nii. Loolu néew na nga gis ko, te jàpp ma ne ki bind taqdisul asxaas mën na loolu ci buuru Arab Saudi, wala mën na ko ci Macky Sall, wala mën na ko ci keneen ak keneen. Waaw, neen naan ko boo jaaral fii, boo defee lii, ba ciy tudd ay affaire safara. Loolu jàpp ma ne kenn am na fit boobu ci ñii di jóg di wax. Waaw. Beneen bi itam xasaf yi mu xasaf, li mu effacé ci texte bi, loolu fola ci texte jàmbur, foo lay tudd ci texte jàmbur. Lenn moo mën a am, nga indi texte bi, boo paree nga jël loo ci diraasa, bàyyi nit ñi ñu àtte, waaye nga xasaf effacé loo xam ne boo ko indi woon li nga bëgg a tabax du tabaxu, loola nga effacé ko. Li tàmbalima texte bi yëpp nga effacé ko, texte bi la taxoon muy jóg yëpp nga effacé ko, am loo ci soxla loo jël. Ah, loolu nag sëñ bi, loolu fola fo ci texte jàmbur. Ah, te loolu tooñ gu mag a mag a mag lay doon, tooñ gu mag a mag. Dagg lu la neex ci texte bi, taxaw bila shaw bi alamin wala tarwiya, daa taxaw. Te fekk kët li taxoon texte bi jóg mooy wa amma ma aiduka bihi, ndax ab kilifa soo koy envoyé lettre am na loo koy doyee. Léegi nag su fekkee lañ koy doyee ñoom kenn indiwu ko, ba tey kenn indeegul texte bi, kon ba tey kenn indeegul texte bi. Texte bi mënoo ci déggee walaw min abadil ishaaraat, nga mën ci déggee junj bu gën a sori, nga mën ci déggee ne tijaan, baatub tijaan ci biir wax ji, wala man cheikh, wala li ma Yàlla may, wala nangam. Loolu mu xolam mënoo fexe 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 ci benn anam nga déggee ko ci texte bi. Kon nag li ñuy wax moo di ne texte bii moom boroom taqdisu asxaas daf ci tooñ Cheikhu Tidiane, tooñ gu rëy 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 rëy, indi ci ay déggin yoo xam ne amul fenn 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 foo ko mën a déggee ci biir texte bi fenn. Ba pare nag ba mu demee ba ci kanam nag muy indi yeneeni lay yoo xam ne moom lay rafetalee wax ji, wax ne moom waxewu ko fii, waaye dara leerul ne tasrix amul ci ne man Cheikh maa moom daaira boobu wala maa nga ca biir, waaye wax ji mu ko wax loolu dafay tegtale ne moom ca ñooña la, ca daaira ba la bokk. Ay mantaqin fan lañ ko mën a déggee ci texte bi? Loolu amu ci. Kon foofu daal tooñ mënu koo wér. Waaw, buñ ne Yàlla bind na aw nit woo xam ne àjjana moo tax mu bind leen, maanaam daf leen bind ñii moom àjjana lañ jëm te juddooguñ de. Waa ñooñu fan ban daaira la leen di dugal?
Dañ leen di dugal ne ñoom lu ñu def àjjana la ñuy tàbbi ji, fa la ñuy teere, wala dañ leen di bind ne ñoom dañ leen indi ci àdduna, suñ defee lu ñaaw ñu dugal leen safara, te fekk ñoom Yàlla daf leen a bind ngir aljana avant ñuy juddu. Avant ñuy judd boobu la Yàlla dogaloon loola, kañ lay changer? Est-ce que dañuy ñëw ñu naan sàngara ñu daat koy changer wala nangam? Léegi nag lii kii mooy Cheikh waxul ne man la, diw la, nangam la, nangam, loolu amul ci texte bi. Yàlla nañu ci Yàlla boole, même ñun bëgg nañ loolu. Man boog bëgg naa Yàlla boole ma foo xam ne daaira boo xam ne Yàlla na ma ci Yàlla dugal, dugal ci ñi nekk ci groupe bi yépp. Seeni jëf su yowmal xiyaamee kenn du leen xool, dina leen dugg leen udxuluha aminin, dugg leen aljana xalaas, bi xeyri xisaabin wala iqaab. Ñun loolu lañ soxla. Est-ce que amuk loolu nag mënul tegtale benn anam ci benn anam ci anam yi ne loola suñ ko waxee mooy diw ci la bokk wala diw force ca la wala nangam nangam. Masalan su ma ne woon inna Allaha gafurun rahim, Yàlla boroom jéggal la, ku bari jéggal la, Yàlla moom jéggal rek lay def. Léegi ma ne ko astaghfirullah, Yàlla jéggal ma. Est-ce que qataan Yàlla daf maa jéggal? Est-ce que comme Yàlla moom jéggale lañ koy kiiwee, wante est-ce que boo tuubee force Yàlla daf lay baal? Loolu beneen qadiya lay dellu. Kon daairatul fadl am na, munoo wax ne qataan man ci laa bokk, ndax ngir nga bokk ca loolu mbaaxu Yàlla la, nga baalu Yàlla mu jéggal la, loolu mbaaxu Yàlla la, ñooyam. Surtout nag suñ amee ay xadis yu baree baree bari yoo xam ne dafay wax loolu. Am na beneen xadis boo xam ne daf ne inna fi aslaabi rijalin min ashaabi rijalan wa nisaan yadxuluuna aljannata bi gayri xisaab. Am na ci ndiggu ñenn ci sama saaba yi ñoo xam ne seeni ndigg am na ay góor yuñ ci programme ak i jigéen yoo xam ne dañuy dugg aljana bi gayri xisaab te kenn du leen xisaab. Ci Tabaraani Mu'jamul Kabir. Léegi ñooñu noonu nga xam ne ñoo nekk ci ndiggu ñooña te ñu programme leen àjjana te kenn du leen xisaab, ba ñooñu ban daaira la ñu bokk? Su fekkee ne daaira boobu ñu bokk nag am na, nañ jël daaira ba ñu tuddee ko Sàmba, wante am na lu ñuy wax Sàmba loo xam ne kon Yàlla ñam programme yi xam ne dañuy dugg àjjana bi xëyri xisaab, ñooñu foofu lañ leen di bind. Ko kay ñëpp Yàlla nañ fa Yàlla bind, ñun ñëpp, loolu ñëpp ko bëgg. Waaye nag li bon mooy nga ne man ci daaira booba laa bokk, wala diw ne man maa moom daaira boobu, man maay xool ko ma neex ma dugal la ci daaira bi, wala yow dugg nga ci biir daaira bi, yow maa la ci dugal, maa la ci nàngam, yow maa la inscrit, maa yor liste ba. Su boobaa foofu la wax di jot. Waaye Yàlla nañu Yàlla dugal ci daaira boo xam ne sunuy bàkkaar duñu ko compter, lépp lu ñu def ci lu baax ñu nangu ko. Mais loolu ñëpp ko bëgg. Texte bi ba mu jeex, li borom taqdis asxaas di wax amul ci biir texte bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon képp koo xam ne dafa liir texte yi te déglu audio.